Gis ngeen li nu Seex Aan jox ñu koy lekk. Nee na moo tudd dimbu xëmba. Moom la Samba Dang yoroon démb. Mutt. Ñu ngi nii di lekk. Bari na fii de Seex, lii ku ko topp doo mandem. Lii ku ko topp ndax doo mandi. Babacar, yaa ngi lekk rek. Waaw. Ah, baax na, yaa ngi lekk rek de. Lii ku ko topp, Seex, doo mandi.
Lii benn ressource la boo xam ne.
Waaw.
Fu toll nii Sénégal waroon nañu mën trouver ban transformation la ñuy def si dimbu, parce que dimbu.
Waaw.
Gis nga ko, mu ngi bëri fii, xoolal suuf.
Waaw, lii kay, lii lépp moom la. Garab kay ngi meññ ba bëgg a dee.
Boo gisee suñu mag ñi ak suñu maam yi daan wér. Mooy mboq.
Waaw. Waaw.
Kii nu mu tuddati, dugub. Buñ toggee cere ji.
Waaw.
Moom lañ daan def, mooy yàpp bi si kaw. Dañ koy togg, defar si yàpp, defar si. Ak a neex.
Ah, Samba Dang démb lii la doon expliqué.
Mais ñun fu doon nii, gisuguma kenn ku si xala am xalaat si Sénégal, ndax fu doon day wadd nii rek ba jeex.
Ca garab gi sax daa meññ. Man de maa ngi lekk nii. Waaye leen naa woyu. Ñeex na de. Waaye ku ko topp mandi de, saf na suukar de moom.
Salaam gars yi, maa ngi ziar. Yéen ñi ma topp di ma laaj liggéey bi, ni ku bëgg quartier mel nii ni muy def ak canalisation ni muy demee, pavé beeg lépp ni muy demee, dama bëgg ñu ànd ak suñu benn grand bu ñuy wax Alou, mu expliquer ñu lépp ni muy demee du début jusqu'à la fin. Aca gars yi, let's go. Ah, da bu leen fàttee abonné, aimer et partager. Foog ngeen partager vidéo bi pour ñëpp jot si seen quartier yi mën a yàññi comme quartier bi ni mu yàññee nii, macha Allah. Salaam Alou, maa ngi ziar. Mais dafa am benn question bu may laaj te moom la ñëpp di laaj, mooy man su ma bëggoon sama quartier mel comme seen quartier ni mel nii, nu may def? Loolu laa la bëgg a laaj.
Ku bëggoon comme tey jii koñ bi ni mu mel, gëm-gëm rek mooy suwaay li mu la wax nii rek, gëm-gëm. État financé wu ñu dara, financé wu ñu, yaa ngi dégg, waa kër gi rek, waa koñ bi si boppam ñoom ñoo ñëw finance, génn seen xaalis def si.
Méttiwul, liggéey boobu méttiwul. Booy xool buntu kër gu nekk, buntu kër gu nekk tonne ciment 4 sacs moo koy defar, ak benn camion gradine bu 4 mètres, ak benn camion suuf. Moo naam buntu kër gu nekk boo koy xayma si xaalis day nekk 253 000. Te boo commencé kër gi, boo commencé fii, boo commencé buntu kër gi, boo ñëwee ba si freinage bi, lii yëpp 253 000 la. Kon méttiwul. Comprendre nga? Mais boo xool koñ bi huit kër la. Mais 253 000 boo ko multiplier par huit, ñaata la war a mën a jox? Kon maanaam méttiwul. Kon ñi ko bëgg quoi, jafewul.
Léegi côté pavage yi, briques yi, noo ngeen def ba am ko?
Waaw, briques yi dañuy jënd ay bool. Su ñu jëndee ay bool, bool yi benn 4000 lay jar. Da ngay jënd 20 bool. Léegi maanaam booy brique, dosage bi yomb na. Ñaari brouette la, ñaari brouette benn saako ciment. Quatre brouettes yi moo nekk deux sacs. Moom ngay mélanger, di nga am 130 pièces. Ndax dose bu nekk, deux sacs yu nekk 65 briques la war a jël. Comprendre nga? Dosage bi 100 % lay doon. Let's go, ñu dem.
En plus trottoir yi moom, trottoir yi dañ fekk kër gu nekk yaa jël sa trottoir bopp liggéey.
Léegi nag bu fekkee Bu fekkee tamit koñ bi dafa yaatu. Bu fekkee koñ bi dafa yaatu, pavage bi bëgg a metti, da nga koy képp par trottoir. Trottoir yi ñooy wàññi tali bi. Kon nii jël trottoir.
Borom kër gu ne yaay jël sa trottoir, nga defar ko ba mu baax. Léegi ñun dañuy ñëw rek mbëkk si. Loolu te wàññil nañu liggéey bi quoi.
Waaw, trottoir yi ñooy wàññi liggéey bi. Canalisation yi bi mooy centrale bi.
Sóoree loolu léegi kër gu nekk, xam nga, yow yaa xëcc sa tuyau branché. Yaa ngi kii, xam naa fële la branché moom bële. Tuyau bi moom fële la ko branché, yaa ngi dégg.
Centrale baa ngoo.
Voilà, léegi kër gu nekk moom tuyau bi la gën a jege rek si ngay branché.
Waa ji mooy maçon bi, mooy raax wàllu séenage yëpp, moom moo koy defar.
Non, Matar moom macha
Jàmbaar la moom si liggéey bi, macha Allah. Matar Sarr.
Mooy gérer comme maçon quoi.
Waaw, moom moo fi nekk comme maçon.
Waaw.
Wàllu raax be yëpp moo ko gérer. Waaw, kii moom mooy maçon bu mag bi, mooy Lamine Sarr. Amaana pante yeeg yëpp moom mooy créer, moom mooy teg trait de niveau yi. Mooy teg lépp. Ñun moom, ñun brique rek lañ man ak teg lépp. Moom mooy teg, moom mooy technicien bi, mooy teg trait de niveau yi, mooy def lépp. Lu defa lu baax moom la, bu dëngee mun a nii baaxul. Macha Allah daal. Lamine a ngi. Waaw quoi. Kon jigéen ñi di bëgg ataaya nii, maanaam jardin bi dañ ko créé pour ay ngun-ngun naan ak yooyu. Xam nga, maanaam am na loo xam da nga koy def pour nit ñi di si jëriñu. Am na ñoo xam dañ soxla ngun-ngun, ñi soxla naana. Su waaye bëgg rek da nga ñëw ut fii si tool bi. Waaw. Borom kër gi fi mooy Pa Ndiour quoi. Amaana tey bu ñu demee ba egg fii, lépp moom la. Moo doom ji Amadou.
Lépp moom la. Lu ñu bëgg rek ñoom ñu ngi ci. Ñu leen ñaan Yàlla rek, Yàlla yàggal seen taxawaay, defal leen jàmm.
Mais ku ne yéene sa koñ jàmm, yéene sa koñ mu baax. Te su ma sañoon nag Tëngéej ñëpp doxee noonu, ñëpp ku ne yéene sa koñ mu baax, yéene sa koñ mu set. Buñ defee loolu, ku ne jàpp sa koñ, jàppalante, ñun ñëpp suñu koñ dina normal, dina rafet, te liñ bëgg ñun ñëpp incha Allah dinañ.